Sama yoon kenn mënu koo fànq. Billahi Penda Guissé, maa ngi lay message léegi. Bu Adji Mass wàccee, yow yaay dugg, yow yaay dugg. Keroog ba ma Demba Guissé di jox micro, xam nga sa kanam la. Soo bañee sama xaritoog Demba Guissé jaare fi, boo bañee sama xaritoog yow jaare fi. Ba may ñëw Sénégal di dugg Sorano, yow laa mujjee jox loxo, doog a yëg ci seenu Demba Guissé. Tey la nar a yàqu. Góor ca wax ja. Voilà. Awus débat démarrel.
Adji Mass, defal demande, defal demande. Jël naa la sànq mais dafa daw, dafa wàccaat. Defaatal demande. Xam naa réseau bi mooy daw, moo tax mu wàcc.
Nekk ci live bi nii, bëgguma ñuy dégg. Ku ko ci nangu rek, Adamo jaxase ma ak yow rek, ma tepp sa dëjëw nday. Ko waxuma la dara ci Adji Mass Gueye. Loolu laa bëgg tey dégg tey, wala nga waxal ko sa bopp, ñépp dégg la. Xam nga lii ma suma la ko def. Adamo moo la woo, woo Penda Guissé, woo kenn.
Mais yow, Soko, defal nank, il faut que nga taxaw nga déglu.
Maa ngi déglu.
Fii ragal amu fi.
Waaw.
Nit kuy taxaw
bu la neexee, bu la neexee coupel dem.
Dama bëgg nga déglu. Man Adji Mass, xam nga ni bu ma ragaloon du ma dugg directement ci live bi.
Très bien, kon la nga waxoon ci Mamy Cobra, waxaat ko.
Adamo moo ma message, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Mu ni man bu la Soko dugal ci biir direct bi nga yàq deru Mamy Cobra, ma ni ko man kenn xameewu ma yàq der ba may yàq
Yàqoo deram de, da ngay wax li nga jotee ak moom. Du da nga yàq deram.
Dama ni
voilà, loolu du yàq der.
Ba nga ma taxawee ci biir direct bi nga taxaw, defal nag.
Sama liggéey la bëgg a yàq. Xoolal wuy ma fii, li may liggéey ci réew mi, 6700 vues yii moom la bëgg a yàq sama liggéey. Moo tax.
Waaw, di nga ma déglu de, di nga ma déglu de, boo dégloo rek dégg.
Waaw, Waxal léegi, xoolal, waxal, maa ngi lay déglu.
waxal. Parce que il faut nga déglu. Dama ni la. Ci direct bi nga nekk, nga ñëw ni ma.
Waxal.
Mamy Cobra, yow sax dafa xuloog yow ndekete. Ma ni ko man awma lu nga xamante ni damay xuloo teg ak Mamy Cobra. Man xale yi jàmm laa sekk ak ñoom. Yaa ngi dégg? Man la man bu xulooleeg man ak bu xuloowul ak man, Mamy Cobra man dàllam jotuma, yërëm jotuma, man sama yére jotul Mamy Cobra, sama dàll jotul Mamy Cobra. Man la man li ma war laa def nag. Keroog bi may bi boutique woo na, jël naa ko, woo ko téléphone, woo ko boutique bi, ñëwul, loolu affaire.
Xaaral, bul wax bu baax.
Yaa ngi may dégg? Mais ñi ñëw man ñoo ma intéressé, moo tax ñoo ma lay gërëm di leen di sant. Comprendre nga? Kon léegi bu lii yëpp amee, yow Adamo taxaw envoyé le message, ma ni ko man du ma waxoo ju ñaaw, nga bëgg a jël loolu taxaw di ma saaga pour lan? Man jotewuñ dara di man ak yow.
Saagaaguma de, saagaaguma la, saagaaguma la de, déggoo ma saaga la.
Non, non, da nga saaga, da nga ni Adji Mass dinaa def noonu.
Déedéet, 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 déedéet. Man su ma la saagaa du ma ragal ni maa la saaga. Saaga naa fi ku ne, katt naa fi ndayu ku ne.
Dëgg la.
Bëgguma laa saaga parce que séquñu loolu. Yow teraanga la ñu séq.
Wax dëgg Yàlla.
Ñaata at man ak yow?
Du tey, wax naa ko. Xam nga li tax soo ko xam nga man amoo kenn ku may taxaw. Allo.
Wax.
Allo.
La ñuy déglu Adji Mass. Mais Awoush Kitty, yow seen présentation bi fii lan mooy sens bi tamit? Man maa ngi wuyu si ay appel nii ci suuf, mais waxal ak Adji Mass, continuer cas bi. Yii ki may woo na ma kettandee bàyyi. Adji Mass, maa ngi lay déglu.
Waaw kay, ma ni comme ni nga ko waxee, man ak yow du tey.
Wallaay.
Ndeye Saliou moom moo tax ñu xamante.
Lu ne wax nga ma ko, ma denc ko sutura. Lu ne wax naa la ko, nga dencal ma ko sutura.
Très bien.
Barki alxuraan. Adamo war na ko yàq yow.
Adamo yàqul dara, yow de comprendre loo. Adamo dafa woo ni bu nu dugg pour wax lu ñaaw Mamy Cobra, ma ni ko Mamy Cobra sekku ñoog moom lu bon, ban koy wax lu bon. Lii de la message ñaari yi la, jeex na. Mais yow man ak yow jàmm salaam nañ sekk. Soko man ak yow li may waxanteeg yow duma ko waxanteeg kenn. Waxtaan dëgg ca la. Te terewul lépp ci jàmm, lépp ci salaam. Man musoo maa dégg ci àddina ma yàq kii que ce soit vrai ou faux. Lu dul chaque jour bu ma amee dara lu ma naqari nga ni ma bàyyil mu sedd. Nekkal ci sa liggéey, nekkal ci jàmm, vrai ou faux? Kon pour lan man ñu bëgg ma dugloo direct wax loo ma lu nga xamante ni nii lu bon duma ko def. Te yow man ak yow ay ñu jàmm salaam nañ sekk, waxtaan dëgg ca la.
Te man danga may woo directement appel, man ma lay woo directement appel. Am Adamo berki Demba Ndiaye bi muy sargal Mame Ndiaye Savon, damaa ñëw directement ci biir live fi, mënuma dugg, dama ko woo téléphone daal di taxaw seede yi mu seede yi maam yi ma xam ci Mame Ndiaye, waxal ko ko te Yàlla tax. Kon yéen ñaar ñëpp bu ma sekkee jàmm.
Léegi yow Léegi yow seedeel ma ay seede yu rafet yi nga xam ci Mamy Cobra, seedeel ma ko.
Man daal li ma la mën a xamal mooy que ni man Adji Mass, jàmm ak salaam laa sekk.